Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk rek ñuy ànd ak yéen ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Waaye nag nee naa la émission Jaljali duñ ci wéet benn yoon. Saa su nekk rek nee naa la dañuy ànd ak ñi nga xamante ni Yàlla da leen cee may, muy ki nga xamante ni mooy docteur Jeeg ji, sama yaay mi nga xam ne nee naa la kenn dootu ko présenté àdduna, réew mi ñëpp xam nañ ko. Waaye nag di wax meilleurs vœux tout le monde, ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci biir kër gi. Nee naa la ñooñu laay delloo njukkal, waa régie dama leen di delloo njukkal bu baax a baax, éléments yi nekk Sénégal 7 yëpp, di leen wax ni yal na Yàlla def jàmm, Yàlla daal di def at mu baawaan nag mu neex saawaan ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Di daal di nag nuyu ki nga xamante ni moom moo di madame Ndiaye, di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaye nag di ziar ki nga xamante ni mooy borom kër gi, ndax nee naa la boo nekkee ci sàq mi da ngay bëgg sàq mi nag daal di jëm kanam, ndaxte nag nee naa la borom kër gi ku baax la, ku yëg nit la, ku yëg doomu aadama la, ku yaatal ay employé la. Ndax nee naa la boo ñëwee ci kër, premier plat rek ngay laaj. Premier plat bi nag mooy ree ju neex, jàmm ak salaam ak yëg-yëg, te def na ko ay employé am. Kon nag du ñu def lu dul sant di ko gërëm, sant ak ngërëm ñeel na ko bu baax a baax a baax. Damay daal di tourner rek ci sama yaay Rama, docteur Jeeg ji, daal di lay nuyu, yaay booy.
Fay naa la Daba Ceena, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Fay naa la.
Di la wax ni tarkalla tey dangaa dem ba Dubaay.
Waaw, sama yaay.
Waa def sa façon.
Waaye yow it tey jii tubaarkalla macha Allah, Dubaay nga jóge de.
Waa.
Nee naa la sa jàllaabe ëpp na.
Ñoo àndoon ma ak yow.
Sama yaay ji, yow nee naa la sañse sa yëf la.
Ñoo àndoon ma ak yow, xam nga dañuy ñaan yokkute rek. Dañoo àndoon dem ba Dubaay ëpp fa suñu Waaw, def suñu jàllaabe Ci at mu bees mi.
Def fa suñuy jàllaabe. yu baax ci at mu bees mi. Waaw, nee naa ko at mu bees mi moom atum Dubaay jàllaabe rek la.
Waaw.
Dañ fay ànd ak yéen rek ak jàllaabe yi nag, di leen bégal saa su nekk, ah sama yaay ji.
Waaw, saa su ne macha Allah, bëgg ñuy kontaan.
Waaw.
Di souhaiter ñëpp meilleurs vœux, di ko njëkkee nag ci borom kër gi. Tubaar fakàlla macha Allah, Papa Ngagne Ndiaye.
Ndeysaan.
Muy ku baax, ku yëg nit comme ni nga ko waxee.
Wallaay dëgg.
Koo xamante ni si macha Allah. Nañu ko xamee woon démb rek, noonu la ñu ko xamee ba nëgëni. Maak moom nag macha Allah yàgg na ca Walfadjri la woon.
Ndeysaan.
Tubaar fakàlla macha Allah, Sidy Lamine Niasse, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Waaye di nuyu madame Ndiaye bu baax, di ko ziyaara moom it, di ko jox wàccuwaayam.
Macha Allah,
Di nuyu ñëpp, di ko souhaiter kër gi yëpp, di ñaan Yàlla jàmm. Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla yokk leen ba ñu gis ci seen bopp bu baax a baax. Ci barke Salaat Fatiha. Fii nga xam ne tey fi la Sénégal 7 yegg si. Yàlla na ko dépassé.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko romb yi wéy.
Amiin, amiin, amiin.
Ñëpp fekke nag, ñëpp fekke.
Wallaay, nee naa Sénégal 7 yàlla na nekk site internet bi meilleur ci site yi.
Bi mucc ci ayib.
Maa la ko wax.
Bi mucc ci ayib bi nga xam ne toujours mooy jël pay.
Wallaay. Première, macha Allahumma
Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa régie yëpp, di nuyu waa kër gi yëpp macha Allah.
Waaw.
Waaye nag di nuyu it sama góor gi tubaar fakàlla macha Allah, si sengaari njar meew tëmbal glace xobilem ki nga xam ne jàppewu ma njaago may fóot di fayu.
Looloo am.
Kim nga xamante ni si tarkal la, daf maa xiirtal ci liggéey.
Chef suñu Waaw.
Daan ni ma damaa bëgg ngay liggéey te ñu jigante nag tubaar fakàlla macha Allah.
Macha Allah.
Maa ngi lay nuyu bu baax, chef.
Aka jongoma suñu papa jooju.
Waaw.
Chef, ñu koy ñaan lu gudd fan rek ak wér.
Waaw, loolu am Di la nuyu bu baax, di jéggalu rek tey voix bi, soj mi ak baat beeg kii beeg yooyu, waaye comme namm leen te bëgg a jàkkaarloog yéen rek la moo waral lii.
Yàlla bàyyi ko sama yaay ji. Beneen weer ak weer. Waaw, nee naa la saa su nekk rek nii lay demee, ndax nee naa la li leen di bégal rek moo ñu fi tax a toog. Comme que nag dañoo xaw a retard, dañuy daal di soobu rek ci biir waxtaan wi. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne nii góor ñaa ngi koy jooy, jigéen ñi di ko jooy, muy plaisir. Nee naa la plaisir bareetul léegi ci biir néegu sëy yi, plaisir bareetul ci jeeg ji nga xamante ni ñoom ñooy sëy. May laaj sama yaay docteur jeeg ji, lan moo xew ci biir néegu sëy yi ba plaisir amatu ci?
Wallahi yaa waxtaan, ñoo waxtaane lu am solo. Loo xamante ni si xale yi dañ koy jooy, mag ñi di ko jooy, góor ñi di ko jooy, jigéen ñi di ko jooy. Ndax góor ñi bari na góor ñoo xam ne amuñu plaisir ci seeni soxna. Waaye am na soxna yoo xam ne amuñu plaisir ci seeni Borom kër.
borom kër.
Te góor ñi nag ëpp ci ëpp chance. Ndax góor moom mën na am ñeent. Boo amee boo ko amul fii rek am ko fee.
Dëgg la.
Waaye comme dañ ni góor ñeent, jigéen benn, jigéen ji nga xamante ni si tubaar fakàlla macha Allah benn rek la war a am. Benn boo jigéen jooju mënut a dem fenn.
Dëgg la.
Kon ci jigéen ji la gën a méttee. Waaye gis nga Daba, plaisir li koy indi bari na. Bari na jeeg joo xamante ni si mi ngi ci biir këram di togg, di yàq, di def lu ne, di jaagar jaagar, li mu war a jënd lépp mi ngi koy jënd. Moom mi ngi dem bay jënd sax loo xamante ni si da koy may plaisir. Te picc ba fa mu nekk waaja laalu ko.
Du ko wokk.
Mënu koo jooy fenn.
Dëgg la.
Bu gisee ku mel ni Rama docteur Jeggi wala ku mel ni Daba Ceena, mu daan ni ko man daal lu ne def naa ko. Wax dëgg Yàlla. Dugg naa fii. Lii def te loolu dafa bari léegi ci xale yu jigéen.
Ak Bari. Ñi seeni jëkkër satisfaire tul ñu ngi jooy.
Wallaahi dafa bari léegi. Xanaa xamoon ne ci accouchement yi sax dañ ko ciy jëlee.
Wallaay.
Am na ñoo xam ne même accouchement dañ ciy jëlee, dootuñu am plaisir, dootuñu ko yëg. Yëg-yëg moom jeex na.
Amatuñ ko. Dëgg la, Rama.
Léegi nag bu fekkente ni si yow amatoo benn yëg-yëg te amoo jàmm it, amoo salaam, loo fay def?
Dara.
Defoo fa dara.
Sa yëg-yëg.
Boo amee jàmm am salaam, góor ga lépp lu mu mën mi ngi koy def. Te amoo plaisir tamit, tubaar fakàlla macha Allah, xam nga du neex.
Moog zéro yam.
Ndax dama ne picc ba fa mu nekk, góor ga nga ka la Yàlla booleel muy sa partenaire, da ko war a xam pour xoos ko.
Dëgg la.
Waaye am na góor ñoo xam ne xëy na stress da leen di jàpp ba ñoom dañuy ñëw rek jóoru pour yëg seen bopp.
Dëgg la.
Bu ñu yëgee seen bopp rek ñoom pare nañ ci. Mais est-ce que kooku jigéen jooju mënati naa yëg plaisir?
Mukk ci àdduna, ndax nee nañ picc ba fa mu nekk yaa koy laal.
Waaw.
Nee na takkul li xale yi di taasu. Rama, waaye it am na ñoo xamante ni dañuy am jabar am ñaari sikk. Benn bi ñu nekk gaynde ci seeni jabar, di leen dóor, di leen méttital, di leen def lu ne. Waaye beneen bi ci des, dañuy yëg plaisir ci seeni jëkkër. Seen jëkkër jooju rek a leen mën a satisfaire. Te seen jëkkër jooju parewul pour yor leen.
Dëgg la.
Da leen di satisfaire ci néeg bi, di leen jox plaisir bu neex, waaye nag mayuñu leen jàmm. Kooku bu ko Yàlla defee mu divorcé, beneen jëkkër bu mu am rek dootu ko sentir.
Te xoosul piccam.
Waaw, parce que day suuxa. Waaw.
Te xoosul piccam, taalul bul tëf.
Dëgg la.
Bul tufam.
Waaw.
Gis nga Daba, toujours dama koy wax, damaa bëgg góor goo xam ne dafay saay-saay. Day xam bul tuf ba fa mu nekk mun ca tegg loxoom.
Taal ko.
Waaw, da koy taal.
Contact ko.
Da koy taal.
Waaw.
Gis nga góor léeg-léeg mu nu caraax ci yow rek daa taal sa bul tuf. Gis nga jigéen ni muy nekkee seytaane góor, ba bu ko fasee mu di ko toppaat.
Dëgg la.
Jigéen nekk na ci biir kër, Daba, sëy fa sëy bu baax.
Ak a leer.
Bu goro waxee mu ni ko awit, bu njëkkee waxee mu ni ko awit, bu jëkkër waxee mu ni ko yow tegal tegal sa, xam nga lu ma la yëgal nga may ma jàmm, te day sëy.
Waaw, ndax fa muy jàpp waajaa baax.
Ndax fa mu koy jàpp baax.
Dëgg la.
Fa mu koy jàpp moo baax. Kee day taal bul tufam, waaye moom it day activé.
Wallaay dëgg la.
Xoola, bu ko defee waa ji du bàyyi mukk ndaw si.
Ak a leer.
Même bu bàyyee ndaw si dem ci keneen wala mu am beneen jabar, ndax jikkoom xëy na doyu ko. Kee fa mu koy faj. Liñ naan rek, liñ naan comme kii nu mu tuddati, soxna Batoor.
Waaw.
Dafa saay saay.
Ni mu nekkee seytaane.
Waaw, dafa nekk seytaane maar.
Maar, waaw.
Tarkalla, te man damaa bëgg jigéen joo xamante ne si boo ñëwee da ngay nekk sa seytaane jëkkër.
Dëgg la.
Waaw, bu taalee sa bul tuf, nga taal bul tufam.
Dëgg la.
Bu ko taalut, nga taal bosam.
Ak a leer.
Waaye jigéen joo xam ne xamoo dara, mënoo yóbbu sa jëkkër fenn.
Dëgg la.
Mënoo lijjanti sa jëkkër, satisfaire sa jëkkër, sopp ma ko. Mais sopp ma aussi ji góor goo xamante ni sii nag. Ah, waa ki la takk ba indi la ci biir kër gi.
Wallaay dëgg la.
Waaye yëg-yëg ngay yëg nag.
Waaw.
Yëg-yëg.
Fa mu jógee am na lekk ak naan, yëg-yëg ko indi ci biir kër gi.
Merci beaucoup.
Rama, mu mel ni yëg-yëg boobu dafa manqué.
Waaw.
Ndax nee naa la jigéen ñëpp nee nañ seeni ondu la góor ñi taalatul.
Déedéet.
Man am naa koo xamante ni nee na ma man dama part personnel sama jëkkër satisfaire ma. Man ko lu tax?
Bari na.
Mu ne ma billaahi wallaahi fi ma bëgg moo fay egg, du ma fa egg. Am naa ku ma ko wax.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, am na góor ñoo xamante ni dafa am jigéen ñoo xamante ni dañ ñi yàcc ni mburu mu gajaf. Satisfaire ñu seeni jëkkër ci dara. Seen jëkkër ay dóor, mooy fayu, mooy xeex, mooy màtt, mooy dagg ba mu nàcc mu tëddee na le.
Dëgg la.
Yow ku jigéen ki nga ni yàcc.
Ne yasar.
Ni yasar. Am na jigéen ñoo xamante ni bu leen góor wàccee day daw ci ñoom di leen toppi.
Moo.
Am na jigéen ñoo xam ne bu leen góor wàccee day daw ci ñoom di jooy guddeeg bëccëg.
Dangay laaj.
Dañuy wàcc seeni jabar pare dem ci seeni xarit. Wàcc naa ko waaye li ma bëgg moom ci moom la ne.
Gis naa ci góor goo xam ne dafa takk beneen soxna. Léegi ki mu njëkkoon a takk daal di dem. Ñu am problème mu dem. Waaye gis nga ca jouru céet ga ba xale ba dikkee. Xale ba ca boppam mi ngi dikk di jaabanteeg di nuyoo. Waaye jëkkër jax ne jàkk xale bi. Tourné ni xarit yi ba dama bàyyi sama loxo.
Waaw waaw.
Mu ne ko ah, mu naan ko, mu naan ko, mu naan ko woyu ba dem na. Woyu ba dem na, fekk te xarit yaa ngi koy ñee ci seetu gi muy seetu.
Wallaahi.
Te mi ngi seetu laa la wax de.
Waaye Waaw.
jouru seet bi. Kii fanaan naa ak moom ba bër set. Waaye xam nañ ni cin bokkul safin.
Maa la ko wax lool de.
Cin bokkul safin.
Maa la ko wax.
Gis nga géej day safal cin. Yéet di ko safal. Kiip yi di ko safal ak leneen ak leneen.
Walla.
Waaye benn bu ci nekk ak sa goût.
Ah, déggoo ñu naan maa fekk suppu kànja dañoo bokk goût.
Merci beaucoup.
Waaw, cin
benn bu ci nekk ak sa goût.
Dëgg la.
Gis nga jigéen ni baaraam yi wute, noonu la ñu wute.
Man damaa contre jigéen gu naan sëy bi benn rek la.
Waaw kay.
Numéro bi benn rek la. Numéro bi benn la, sëy bi benn la, waaye qualité coton yee wuute.
Dëgg la.
Sili bi benn rek la.
Waaw. Waaw.
Mais dafa am boo xamante ne coton la.
Am boo xam ne nylon.
Xamante ne nylon la.
Waaw.
Am boo xamante ne du coton, du nylon.
Merci.
Waaw.
Merci beaucoup.
Dëgg la, ndaxte tamit am na koo xamante ni.
Bu ko yëngal waaye.
Ah.
Bëgguma yëngu, damaa feebar.
Rama, damaa bëgg nag nga yëngu, ndax gars yi dañuy bëgg nga yëngu.
Damaa feebar.
Ndax dafa am koo xamante ni ndeysaan jabar ji da koo sonal. Mu wax ko rakk ji ni ko sama jabar daf maa sonal torop torop. Rakk ji daal ni ko daf laa sonal, lii nga ma wax ni moom la lay def lépp sax, sa ñaareel dong nga am nga sa aaw wàcc ko. Parce que daf laa sonal. Mu ne rakk ji nañ dem gunge ma. Rakk ji gunge ko ni ko wàcc ko. Ñu daal di ànd mook rakk ji. Yaa ngi dégg? Rakk ji daa mu daal ni jabar ji sama rakk ngi nii, li may dund ak yow yëpp wax na ma ko, yow rek doo fi jigéen, sonal nga ma, la jël nga ma, sama aawo bee daf maa may jàmm, fitna gi nga ma teg sama aawo tegu ma ko, kon nag dama lay wàcc. Jabar ji ni ko na neex, mu wàcc jabar ji. Rakk ji daal ni ko nañ dem, ubbi otoom dugal ci mag ji, ñu taal dem, ñu dem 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 ba yoon wi xaaj, mag ji ni ko taxawal, mu taxaw. Mag ji ni ko rakk def naa lu ëpp de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ki ma wàcc. Mu ne ko ah, mu ne ko fi ma bëgg di yegg moom moo ma fay yóbbu.
Barki alxuraan.
Ni ko li may def ak li may wan ak li may defanteeg moom, mu ne ko ah, mu ne ko moom dong ko man defe naa ni àdduna ba mu daj moom moo ciy jigéen.
Moom kese. Moom kese.
Damaa bëgg nga delloo ma fa nga ma jëlee woon. Rakk ji daal di tourné oto bi, rakk ji di ree, nee na bay jooy. Nee na keroog la gëm ni jigéen ju mën a satisfaire góor am na.
Am na. Mais te muy dëgg.
Ndax nee na li mag ju góor ji di jooy te def ko ci amul amagul ay seconde.
Wallaahi. Xoola bu demoon ba buum gi dog nga xam. Dina ko waya di loo.
Dëgg la.
Dina ko waya di loo ba moom bu gisatee ku naan fas. Yow fas wi ñaata lay jar rek day tiit. Day yaakaar ne fas lay wax.
Wallaay dëgg.
Pour moom fas lay wax.
Waaw.
Ndax góor jigéen nga jigéen dama cee bëgg saay-saay. Moo tax man la bëgguma yëngu ndax tey damaa xaw a soj.
Waaw.
Jigéen damaa cee bëgg saay-saay.
Dëgg la.
Jigéen ju saay-saay. Jigéen joo xamante ni si macha allah. Chaque jour dama koy wax ci sama émission ni leen damaa bëgg jigéen joo xam ne da ngay doon universel.
Wallaay dëgg la. Nekk gaynde.
Mën ci bii boor, mën ci bii boor. Waaye jigéen damaa bëgg bés boo jàkkaarloog sa jëkkër ci biirub néeg, mbaa nga jàkkaarloog moom ci kawlal, mu ni gongo.
Wallaay dëgg la.
Du bëgg guddi gi jeex.
Déedéet.
Bu xoolee montre am muy 3 heures, da koy bëgg a yóbbuwaat ba ci 23 heures.
Wallaay dëgg la.
Boo ko nee ban heure a jot, 3 heures du matin, danaan la 23 heures, ndax du bëgg guddi gi xaaj.
Wallaay dëgg la. Ba pare Rama dañ jigéen ñi
doon seytaane ba pare set.
Set.
Surtout.
Dëgg la.
Gis nga jigéen, bala ngaa sëkk ak dara sa jëkkër, na nga Wecc ba sa jëkkër.
war ngaa toppatoo sa bopp.
Tubaar fakkaal la, macha allah, toujours dama koy wax.
Wallaay dëgg la.
Gémmiñ ak bakkan danoo jege.
Wallaay dëgg la.
Gémmiñ day fab waaye bakkan it day xeeñtu.
Dëgg la. Aka leer.
Te fu gémmiñ di dem, bakkan da koy jege.
Aka leer.
Na set wecc. Wow koŋ. Bu ñu gis doo daan. Bu ñu gis lenn loo xamante ne si rek daf lay da lay téye.
Wallaay dëgg la.
Gis nga oto buy daw ci kaw tali, tubaar fakkaala macha allah, gisul doo daan, gisul dara. Tali bu jub xocc.
Boo yeggee ci péage bi rek mu Wallaay dëgg la.
xoola nii ngay def, da ngay bonde. Muy neex. Waaye tubaar fakkaala macha allah, góor bu jàkkaarloog jigéen ju set wecc, def yi mu war a def, def xeet yu baax yi tarkal.
Def ay arsenalam ba pare rek am caay-caayu biir.
Ba pare am caay caayu biir.
Mën ngaa set def say arsenal te doo am caay-caayu biir. Ndax nee naa la jigéen.
Damaa bëgg jigéen joo xam ne rangooñ, damaa bëgg jigéen ju rangooñam di toog.
Dëgg la. Akaleer.
Waaw. Jigéen day bari caprice.
Sama benn xarit jëkkëram da daan yàgg Europe.
Waaw.
Dafa def ay 3 ans, dafa def ay 4 ans, sama xarit bi di jooy. At mu jot mu jooy ne ma damay fay. Am na jour boo xam ne grève de faim la def. Ni dootul lekkate, goro bi di jooy. Nee na ma daba man ko mu ne ma bu guddi jotee ma génn. Nee na ma jënd sama pain ak samay ñami suukar, su ma ñëwee tëj ko sama siwo, su ma xiifee lekk ba suur, buñ ma woowee añ man leen suur naa, grève de faim laa def ndax sama jëkkër dafa yàgg Europe.
Mu ne ma sonn naa. Ma ne ko xam nga nooy def? Mu ne ma ah, xam naa ne mi ngi may seetaan. Ma ne ko damaa bëgg sa jëkkër bu ñëwee yoonam bii, mu ne ma, ma ne ko nga def ko lu metti, loo xamante ne mandarga la, heure bu demee bu ko laalee xelam di nekk ci yow, dootul yàgg.
Ba pare buy dem nga jox ko slip ak.
Yaa ngi dégg? Mu daal ni ma yaa wax lii. Ma ne ko man maa la wax lii. Ma ne ko bu ñëwee wax ko nag muy def. Ma ne ko bu ci xelam ne yar, mu ne man ko dootul yàggati Europe. Barke yonent Bi jëkkër ji ñëwee, at mu jot léegi jëkkër ji day ñëw.
Par 6 mois lay ñëw. Par 6 mois.
At mu jot léegi jëkkër ji ñëw, parce que góor xamul ku ko may jàmm. Góor dafa bëgg gu jigéen di ko fatt, dafa bëgg jigéen nekk saytaaneem, dafa bëgg jigéen di ko sonal, di ko torturer. Góor ñi bëgguñu jigéen ju noppi, ju oyof. Dañ naan sama jabar dafa yaru, amul sama saytaane.
Dañ naan gis naa ci góor goo xam ne danaan ma xoola soxna si maa gën jabar moom ci àddina.
Wallaahi.
Dina fóot, dina paase. Naan ma xam nga ni fóot ak paase kenn defatu ko.
Wallaahi.
Naan ma bëgguma kenn fóotal ma ku dul moom, ndax moo dàq fóot ci àddina. Moo dàq paase. Bu la toggalee bu naan nee na ma bu baxalee ndox bu la ko joxee boo ko naanee sax da ngay kontaan.
Naay mënul lal ma.
Nee na ma yaru. Baax, lu ne lay jënd, lu ne lay def. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye dafa des. Ma ne ko lu mu des? Mu naan ma caay caay gi. Bul woon dara. Waaye saay saayal. Di dem ba jeex.
Dëgg la.
De joxe sa yaram wi xam ne yaa ko moom.
Dëgg la.
Dama koo bëgg.
Wallaay.
Xam nga dama ko mës a wax ci sama benn émission, ma ne la boo meloon ni frigo loo sol mu jàpp.
Wallaay dëgg la.
Boo woddoo sër, kenn ku ci nekk boo defee la la jàpp. Jommal sa jëkkër.
Ak a leer.
Dafa sër teg ci 70 fer.
Cim.
Takk téqal ma léeg-léeg nga waaxañ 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 daal di samp sa tànk daal di koy dóor. Fekk mu tëdd tubaar fakàlla macha allah, ji góor goo xamante ni si bëggumay tëdd di bokk toog di lemu ak naan sama biir day metti.
Wallaay.
Ak di tëddee côté.
Ak góor teg la loxo.
Xam nga dama ne la jigéen pour mu yëngal góor faaw góor di ko xool. Waaye boo njëkkee ñëw tëdd jël mbaaj mi xëcc ko sàngu. Jigéen ji lu muy waaxañ waaxañu du la gis.
Dëgg la.
Waaye góor bu bëggee jigéen yëngal koy na ko naan jàkk.
Dëgg la.
Mais jigéen it bu bëggee yëngal góor nay defi façon am, di defi feemam.
Waaye nag Rama, léeg-léeg nga yëngal góor, góor ga ni nemm. Góor ñi dañoo war di saay saay ci jigéen ñi.
Waaw, dafa am
Daa am góor ñoo xamante ni dañoo deset caay caay.
Dafa am góor ñoo xam ni moom lañ naan dooroo fayewoo attewoo xeex.
Dëgg la, ni mu nekk ci jigéen ñi noonu la nekkee ci góor ñi.
Dooroo fayoo fekk attewoo xeex fekk rombo sax kuy xeex.
Dëgg la.
Te nag tubaar fa kàlla macha allah, jigéen ñi dañ koy jooy daba. Ñu war a jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom.
Wallaay dëgg la.
Gis nga jigéen ñi, li ñuy jënd lépp pour yéen rek la. Li ñuy def lépp pour yéen rek la. Yéen it góorgóorlu leen ci ñoom. Am na genre yoo xam ne façon yoo xam ne sew yoo xamante ne si jigéen du koy bëgg. Góor danaan duma ko def.
Dëgg la.
Loolu moom duma ko def moom.
Loolu Waaw.
Sama kii mayu ma ko, sama dignité mayu ma ko, sama personnalité mayu ma ko.
Te Yàlla nee na loo leen ci def dama leen di bindal tuyaaba ba pare daganal ko.
Il est dagan.
Kon nay neex.
Li kii naan il est dagan, waaye il est dagan, dafa dagan.
Waaw.
Loo ci def dagan na. Dee leen tubaar fa kàlla masala, dee leen xool picc ba fa mu nekk ngeen koy xoos.
Dëgg la. Ba mu
Yéen góor ñi te bàyyi nag damaa sonn.
Wallaahi.
Bàyyi leen bëreet. Gis nga jeeg xale boo fi takk bees, danga naan dama koy kaaw. Jeeg boo fi takk bees danga naan xoolal danaa ko wan loo xamante ni si mësu koo gis. Boo demee ba ci biir bàyyeeku. Ni muy ni jigéen ñi di bàyyeekoo, noonu la góor ñi di bàyyeekoo. Bàyyi li nga xamante ni si looloo taxoon sax jeeg ba dugg ca ñoom.
Wallaay dëgg la.
Bàyyi li nga xamante ni si looloo taxoon sax xale bu tuuti ba dugg ca ñoom. Tubaar fakkaala macha allah. Nga dikk commencement bi. Yaa nga ca lu ne.
Dëgg la.
Li ëmb sëy. Ndax xam nga lu ma cité. Naan lii ak lii ak lii ak lii, waaye xam ngeen li ma leen di wax ndax dafoo leen dina jàpp leen.
Wallaay dëgg la.
Pantongalu leen.
Dëgg la.
Li nga xamante ni si boo ma ko defee ma yëg ko. Nga ma ko daan def ma di ko yëg. Nga jékki ba ci yàgg daal di koy bàyyi. Waaw, boo ko bàyyee est-ce que danaa ko yëgati man?
Wallaay Rama, dafa am benn baat bu xale yi di wax, nit ñi def ko taas, waaye ak important.
Bu baax.
Léeg-léeg nga dugg ci góor, tàqali kook moom, Yàlla may la beneen jëkkër. Léegi taas woowu dañ koo jël, musuma am jëkkër, maa ngi doog a sëy.
Maa ngi waaw.
Ka nga mujjee sëyal, fam la jàpp, fam la jàpp mooy baax. Ba yow sëy ba nga njëkkoon a sëy dangaa defe ne woon loolu du sëy fola.
Kookoo taal sa bultuf, kee mësuta xam luy Waaw.
Kooko jàpp sa ond. Waaw.
Kookoo jàpp sa ond.
Waaw.
Góor ñi nañu fexe ñoom it xam ond jigéen ñi.
Aka leer. Dëgg
Gis nga jigéen, nañu ma baal ci kàddu gi, jigéen dana xaraf sax góor xam ondam fa mu ne.
Dëgg la.
Xam nga bari na jigéen ñoo xam ne dañuy xaraf ne duñu yëg plaisir.
Wallaay Rama, aka bari.
Waaye plaisir du fa ñuy dagg kese ca yow.
Dëgg la.
Nga ko mën a amee.
Wallaahi.
Waa kon jànk ba fan la doon yëge plaisir? Jànk bi xaraf.
Dëgg la.
Te amagul borom kër. Kon foofu fan la doon yëge plaisir?
Wallaay dëgg la, Rama.
Da nga ko daan karase muy neex. Tarkal la. Préliminaire yi nga xamante ni si moom la ñu war a jiital avant ñuy sëy. Góor ñi dañu koy bàyyi.
Pour lan?
Dañuy ñëw tubaar fakàlla macha Allah ba ñoom taxaw. Ni jàdd jàddaara daal taxaw rek ñëw ànd ak yow.
Waaw.
Déedéet, du noonu. Jigéen dafa am foo koy jaar étape par étape. Jigéen ji sangu ba set, lal dara bam bu weex. Moom mi ngi yéeg de. Pas par pas.
Dëgg la.
Sangu na ba set, lal na dara bam bu weex. Pomp na ca yu neexee ca war a am. Sulli na àndam, def na ca benn saraxataan muy suus te saxaaru.
Dëgg la.
Xeeñoo parfum. Def chemise de nuit wala mu def sër.
Waaw.
Def ci ay fer. Waa kon yéegul ndànk-ndànk.
An kay.
Pourtant jigéen jooju li mu def lépp moo ëpp yow li nga def.
Aka leer.
Te boo paree plaisir bi yéen a koy bokk.
Bokk. Te waaja ma gën a mitti sama waaj.
Waaja ma gën a metti. Ñàkk na ci alalam.
Dëgg la.
Ñàkk na ci tempsam.
Ak dooleem.
Loolu lépp ak dooleem. Loolu lépp xam nga lu ko waral? Bëgg a ñëw pour bégal la.
Wallaahi.
Waa léegi bu bëggee ñëw pour bégal la, yow lañ da ngeen a war a bégalante.
Dëgg la.
Waaye dooni salaamaaleykum rek daal ni maaleykum salaam.
Dooni salaamaaleykum rek def tono. Day mitti di.
Escalier la.
Am na góor ñoo xamante ne danga naan salaamaaleykum rek ñu Dëgg la.
dee leen bëggal xale yu jigéen Jigéen ju ci xaraf sax am na foo xamante ni si boo ko fa jàppee mu yëg boppam.
Arama dafa Dafa am koo xamante ni dañu ma man damaa xaraf, du ma yëg plaisir. Bi ma koy wax nag jataay la woon rek ñuy waxtaan. Ma ne ko loolu de dafa metti. Am waa joo xamante ne ni ma man maa aay ci jigéen ju xaraf.
Merci.
Ne ma ndax fa ma koy jàpp, ma ne ko ah, mu ne ma mooy gën a neex la sax ñuy xarafal. Ndax damaa xam point bi.
Jërëjëf.
Damaa bëgg ñi nga xam ni seen jabar dañ leen a xarafal, ñu leen di jàpp ci point boo xamante ni duñ ko yëg. Ndax am na ñoo xamante ne xamuñu point bi te ñu ngi koy jooy, buñ ko xamul dañ koy jàng.
Dañ koy jàng.
Wala ñuy déglu nit ñi, wala ñu fexee koo xam. Ndax nee naa la loo bëgg a xam ci jigéen xam.
Waaye dama ne la du foofu rek nga yëgee plaisir.
Dëgg la.
Nañu ma baal, waaye jigéen fi mu yëgee plaisir yëpp bari na.
Ak a leer.
Xanaa xamoo ju weex ju neex rek plaisir la, da nga ci yëg sa bopp.
Wallaay ak a leer, wax ju neex.
Jël sa gémmiñ gi raar ko ci keru noppam di wax ak moom ndànk mu muy lem loosam rek sax plaisir la.
Dama ni la préparation rek plaisir la.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen partie Yeneen partie yoo xamante ne si bëgguma ko tudd.
Wallaay dëgg la.
Loolu di rek plaisir la.
Ak préparation.
Merci. Nga ciy ànd ak sa jabar di wax ak moom wax yu neex, tubaar fakàlla macha Allah. Loolu plaisir la.
Wallaay dëgg la.
Waaye sa jabar dee ba dee daali. Boole xarafal gañ ko xarafal mu koy jooy.
Dëgg la.
Fi ne danaan xarafal gay tax man yëguma benn, yëguma dara.
Dëgg la.
Waaye jëkkër ji am na ci part de responsabilité.
Wallaay dëgg la. Am na xale bu góor bu ma wax ne ma daba, ma ne ko mu ne man sama jabar bu mu maquillage, bu mu solo, bu mu def dara, xam nga lu may daaneel? Ma ne ko la, mu ne ma bu sangu, mu sangu ba set, sol sër bu weex ak ongal ak soutien bu dang, mu ne ma bu ma rombee rek ma daanu.
Dëgg la, na koy def.
Ma ne ko ah, ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma sama jabar na woddoo sër bu weex tàll, sol ongal, takk soutien bu dang. Mu ne ma romb ma dem ci waañ bi, rombaat ma ñëw. Mu ne ma bu doon damay waaj, damay liggéey, damay woote ñaan permission. Bu doon damaa fekk ci loo xamante ni lu am faratara, damay jaxase këyit yi. Bu ma defee noonu rek damay daal di toog, dootuma, parce que plaisir bi may yëg mooy doy waar.
Am na koo xam ne nee na robb yi rek. Naan ma robb bu nooy bi.
Dëgg la.
Naan ma doo def dara nag, robb bu nooy bi rek ngay sol. Tiire sa bopp.
Waaw.
Def robb bu nooy rek daal di may romb. Waaxañ waaxañ naan te doo sol daal de.
Wallaay dëgg la.
Doo sol daal, naa la gis ngay temp noonu ndax may xool sa digg, sa catu tànk. Naan ba ci kaw. Naan rek loolu kese boo ma joxul añ sax baax na.
Wallaay dëgg la.
Waa léegi loolu ku ci nekk ak li lay daaneel.
dafa am lu am Li lay daane dafa am lu am solo. Dañuy jéeg a ngi ci jéeg ji. Dañuy def nànk di xool ni ñuy wax ak sëñ Alaaji As lu nen ne ko may ko waxoon. Waaye nag jéeg a ngi ci jéeg ji, dañuy def sër bu weex, def oo ngàll, teg ci seeni fer, seeni jëkkër daanu. Jéeg a ngi ci jéeg ji, dañuy sol seen robe bu oyof, daal di tiire seen bopp, daal di toog feranku laayu, daal di pellal, daal di sàgganu seen jëkkër, seen jëkkër daal di kontaan. Waaye jéeg a ngi ci jéeg ji, Rama, dañuy daal di sañsa ba jekk, daa di def seeni fer yu sew ruuj, digalee ko seeni petaaw, jàkkaarloog seeni jëkkër, seen xol daal di neex. Ndax dafa bari ay façon.
Dafa bari façon.
Dafa bari façon. Ndax ku nekk rek ak sa yëg-yëg bi ngay am ci sa jabar ak lim lay daanale. Nee naa plaisir ak a yomb.
Moo tax nag toujours daba moo ko. Ndax jeeg góor gu ci nekk ak li lay daaneel. Moo tax jigéen ju ci nekk dangaa war a chercher.
Lépp rek. Maasaaleel.
Dëgg la. Chaque jour nga am foo laal.
Waaw.
Waaw.
Am na góor ñoo xam ne dañoo tubaabe, bëgguñu dara sër.
Wallaay.
Den jacor la ñu bëgg. Boxeuru dentelle.
Dëgg la.
Def soutien bu dang. Def chaîne ndigg. Am na góor ñoo xam ne loolu rek a leen saf.
Ak a leer.
Yàlla bu mu doon boxeur bu rouge. Tubaar fa kàlla, macha Allah, nga xis pecc mbaa nga ñuul kukk. Def boxeur bu rouge dentelle ak soutien.
Dëgg la.
Tirer sa bopp. Dégager sa kanam génn. Nga laal talc.
Su lu ñëwee say suufi ba.
Def chaîne tànk, def chaîne tànk, def chaîne ndigg.
Wallaay.
Bari na góor ñoo xam ne looloo leen di daaneel. Moo tax des fois damaa bëgg jigéen ñi ci ñi ko mën a sol. Des fois ñu defee noonu. Daf may neex.
Ba dëgg la.
Bari na góor ñoo xamante ni si mël fa la ñu bëgg ci jigéen.
Mël fa la ñu bëgg ci jigéen, jàkkaarloo mooy sàgganu bi ma lay wax.
Merci.
Waaye Rama, mbaa xam nga ne am na jigéen ñoo xamante, góor ñoo xamante ni bëgguñu kaw lal, dën tën lañ bëgg.
Ndestan la, dañoo xam la ca ne.
Waaw.
Liñ naan mbonaata xam la ca dégg ba moom may moom ma Mooy ruur ba ca ban ba.
Mooy ruur ba ca ban ba. Waaw.
Waaw, ndax tubaar fa kaala bu fekkente ni si léeg-léeg da ngaa def sa kii te nag daba jigéen sax xanaa xamul chaque jour warul di ànd ak jëkkëram ci kaw lal. Des fois ne direct sa matelas. Yàlla nga am espace rek.
Ñu ko dal ci suuf.
Waaw, ne direct sa matelas. Xam nga kii moom du damm, du toj, du puus te du randu.
Du yuuxu.
Waaw kay, merci beaucoup.
Loo ko jox
Massage sax boo koy defal sa jëkkër, xam nga doo ko defal ci kaw lal.
Déedéet.
Bari na jigéen ñoo xam bu ñu defal seen jëkkër massage, ci kaw lal lañ koy defee.
Te duñ ko fa defee.
Ci suuf nga koy def.
Ci dër bi. Bu ko defee yaramam bàyyee.
Loo ko jox mu delloo la ko.
Dëgg la.
Waaw kay.
Waaw, moo tax ma ne la dafa am ñoo xamante ni góor ñi bëgguñu kaw lal, ndëstana leen gënal. Am na jigéen ñoo xamante ni dañoo saay-saay, bëgguñu kaw lal it, ndëstana leen gënal.
Waaw.
Ndax ndëstan day fay.
Waaw.
Waaw.
Day fay ak ay fay prix.
Moo tax xale yi bëgg ko, Rama. Moo tax plaisir dafa bëri, dafa bëri façon.
Ay, dama di
Am na jigéen, góor ñoo xamante ni, Rama, ñoom dañ naan man balaa maa nelaw foog sama jabar wokkal ma sama bopp, te am na jigéen ñoo xamante ne xamuñu loolu.
Déedéet.
Am na góor ñoo xamante ne danaa Waaw.
Jigéen ju naan nii ay wewam de. Ba ay wewam jeex, mënta wokkal kenn ba mu yëg plaisir.
Jigéen ju yëy.
Jigéen joo xam foo ko fekk mi ngi naan.
Dëgg la.
Di yëy ay wewam.
Waaw.
Ba ay wewam jeex. Bëgguma jigéen ju ni sàññaki we yoo xamante ne si day toll ni wewu vampire, waaye jigéen war naa am tuuti we, am tuuti saay-saay.
Dëgg la.
Parce que we dafa am fu muy wokk.
Naka leer.
We dafa am fu muy wokk te dafa am fu muy dugg.
Dëgg la. Xam nga, Rama, danga fee amoon loo xam ne dafa doy waar. Léegi da nga koo bàyyi, muy dunq bi nga xamante ne da nga ko daan parfumé ba mu baax, di ko jox jeeg ji.
Waaw.
Ndax dafa am góor ñoo xamante ni
Bàyyiwuma ko ba nëga ni xale yaa ngi koy, xale yaa ngi ci lii.
Aïcha, ndax dafa am Góor ñoo xamante ni balaa ñuy nelaw, dunq boobu la ñuy jël di leen ko raayal ci seen digg ak seen wet.
Clim yi.
Mu leen di karase ba ñu nelaw. Ndax ku nekk rek ak ni nga yeetalee sa jëkkër.
Dëgg la.
Waaye am na ñoo xamante ni nii xamuñu loolu, te góor dafa bëgg ku ko yeetal.
Dafa am plume bu lay yeetal.
Sama maam moo ma daan wax naan maan jeeg war te njëkk a nelaw boroom këram.
Waaye nelaw ba yuut.
Ndax nee naa la diggante boobu sa jëkkër mën na cee soxla lu ne. Nee na jigéen da ngay matale lépp ci kaw lal, doon gayndek lal.
Dëgg la.
Doon jàmbaaru lal, doon fakk tëddu lal. Doon guerrière.
Te bañ nag mu yem rek ci wax ji.
Dëgg la.
Bari na jigéen ñoo xam ne ci wax ji rek la yamaa. Nañu waxante dëgg, ay jigéen lañu.
Ak a leer.
Bari na jigéen ñoo xam ne boo leen gisee da nga naan kii ni mu saay saay, kii ni mu nangam, ci wax ji la yam.
Waaw. Mënuñu.
Waaye bari na góor ñoo xam ne dañuy damm tànk jigéen. Bari na góor ñoo xam dañu sul ndaanaan.
Dëgg la. Rama, dellul foofu. Bari na góor ñoo xam ni
Dañuy suul ndaanaan.
Dëgg la.
Barki yonent bi, dañu lay suul.
Ak a leer.
Yow nu ne nga mëne, lu ne ngay def. Fu ñu baatare nga kupp. Bu ñu baatare wu sax nga baatare, taxaw di xaar ñu kuppal la. Loo mën ci àddina da nga koy def. Waaye dañu dem say tànk.
Dëgg la.
Bari na góor ñoo xamante ni si loo leen dafa ba yow ah man daal yi moom am benn sol. Man daa xam nga loo bëgg. Koy war rek te ñëw tëdd.
Wallaay. Buñ defee li ñuy def pare nañ daal di tëdd nelaw.
Waa léegi kooku damul sa moral.
An kay.
Te bu ñuy pare di xaran.
Wallaay.
Wala gannaaw.
Ñooy jeexal plaisir yi nag.
Yow ci sa jëmmi bopp yow nga toog di xalaat.
Wallaay dëgg la. Wala ngay mottalikoo sa bopp.
Merci.
Dëgg la. Aka bari Rama am na.
Akam. Wallahi akam.
Dëgg la. Sa xol bi jeex tàkk.
Te nag jigéen buy sëy dem bay mottali koo boppam. Waaw, ndax plaisir am na fa?
Déedéet, amu fa. Moo tax léeg-léeg
Jigéen buy sëy bañ a def lenn loo xamante ni si rek lu neexul suñu borom la. Bu àndeek borom këram ba borom këram yëg boppam jóoru. Tëdd fee di nelaw. Te boo paree di xaral tarkal la.
Wallaay.
Xoola Yow ngay mottali ko sa bopp, waaye yow loolu ndax plaisir a ngi ci?
Déedéet, dama na ma Yàlla baal ci kàddu yi te jéggal ma.
Amatoo ko.
Jigéen ñu ci bari ñi ngi am jëkkër obligé di am far.
Maara dems booba ci gën a bon.
Am na, parce que xam nga lan moo tax façon góor yi ngay wax loolu moo koy indi. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, ñi koy defit waru leen. Waaye am na jigéen ñoo xamante ni Génne.
Képp ku koy def, Yàlla na la ci suñu borom génne.
Am na jigéen ñoo xamante ni ñàkk a satisfaire gu leen seeni jëkkër satisfaire ak ñàkk plaisir, ndaxte tamit dañuy waxtaan ca plaisir, kon dañuy duut baaraam bi ba mu yegg.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa
Ndax am na ñoo xamante ni ñàkk am plaisir ci seeni jëkkër ak ñàkk mën gu seeni jëkkër mën moo tax bu ñu dajee ku mën maara day mi si. Yàlla nañu Yàlla jéggal ci kàddu gi. Dañuy am jëkkër am far.
Ba pare dañu am fit sax. Dañuy dem Ba dañuy am fit.
Dëgg la.
Bu ñu dajee ku mën. Dañuy dem ba xoola naan sama jëkkër moom ma am kook ma ñàkk ko laa yemale.
Mënul.
Sans gagne waa sans perte.
Wallaay.
Bu ko defee pour bu la bàyyee nga mën a nekk ci sa bopp. Waaye nag maa ngi diggal jigéen ñooñu tam. Ñi nga xam ne seeni jëkkër joxul leen plaisir. Nga la waay, sëy dafa dagan, tàggoo dagan. Boo demee ba xam ne yow mi kat dangaa jug pour def loolu, nga ñaan baat sax moo ko gën.
Wallaay, moo ko gën, ndax nee naa Di nga yàq am ci duma Yàlla.
Moo gën nga yàq sa bopp. di yàq sa njaboot, Am ci duma Yàlla.
Wallaahi. Yal nañ ci Yàlla musal.
Tas nag sunu borom bëgg ko. Tàggoo. Suñu borom bëgg ko, da ko sib.
Wallaay, da koo sib.
Waaye moo ma gën a lii.
Wallaay, dëgg la.
Kon képp ku ci nekk, yàlla na la ci suñu borom génne.
Ginni.
Jigéen joo xamante ne si sa jëkkër amul plaisir, amoo plaisir ci sa jëkkër, satisfaire la, maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na la satisfaire.
Satisfaire la. Amiin.
Ku ko mën a muñ nga muñ ko. Ku ko mënta muñ it, tubaar fakàlla macha Allah, boo jokkoo ak Ramatulaay docteuru jeeg gi, dina la jox yu baax yooyu naan yoo xamante ne si di nga tooy te da nga tarkal la. te di nga ko yëg.
Wallaay dëgg Waaw, ndax Mor Thiam dañu su ma màggatee mbaa ma sippi, Babacar dina leen bégal. Waaye nee naa leen sama yaay ju bu màggatee mbala mu sippi, man mii rek mën naa leen a bégal. Nee naa la ku ci ñàkk plaisir rek, boo woowee Ramatulaay docteur jeeg wala nga woo Daba Ceena, dañ leen koy fajal ci nu mu gën a
Wallaahi. Ci nu mu gën a gaawee, nga am plaisir lool sax.
Faj wi nag lu dul rek ay conseiller, ay wax ak jox la yu baax yoo xamante ni tubaarkàlla di nga mën a Te du am benn effet secondaire.
Nga koy jël te du am effet secondaire.
Ah, kon nag Rama, suñu waxtaan tey nee naa la neex na ba jéggi dayoo, waaye nag dafa mel ni waxtu wi daf ñoo xaw a xoj. Ba tax na nee naa la saa su nekk rek ñun bégal leen ñooñu fi tax a toog. Suñu sañoon dañuy ànd ak yéen di wax ak yéen ba seen xol daal di sedd, ñuy ànd ak yéen, ndax nee naa la ñu bëri thème bi tey nañ ci gis seen bopp, ndax nee naa la dama ne jamono ji loolu moo rëmbe réew mi jamono jiñ toll nii. Tubaarkàlla nag, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Képp koo xamante ne am nga jàngoroy sëy, mu nekk naqar wala loo xamante ni mënoo koo wax, ñi ngi ñaan Yàlla na la ko Yàlla teggal ci nu mu gën a gaawee. Sama yaay booy, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak askan wi ñu doon seetaan.
Amiin yaa rabbi. Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu at mi Yàlla na doon at yi dàq ci at mi.
Allahumma amiin.
Yàlla buñ ci réccu dara.
Amiin, amiin.
Yàlla nañ ci jëm kanam.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu ci gudd fan bu ànd ak wér.
Sallallahu alayhi Allahumma Amiin waay.
Ñu yàgg a toog fii nag di waxtaan ak yéen.
Allahumma
Di wëlbatikuwaat nag, di leen jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax, waaye di sant bu baax it sama fournisseur, macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah.
Nafi nekk Maroc, tubaar fakàlla, macha Allah, di jël ji bagage yu baax, di dem ba Dubaay, di jël bagage yu baax, naan ma yaabooy, ma naan ko mu naan ma sañseel, solul, defal lu la neex, filaaleel sànneekul.
Ba kenn laal la.
Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Maa ngi sant ñëpp.
Amiin, amiin.
Di gërëm ñëpp, di leen wax di leen jox dig daje ba beneen yoon rek, beneen émission ci kàttanu suñu borom.
Amiin Rama. beneen Waaw kay, nee naa la saa su nekk rek nii la ñuy tàggatoo ak yéen. Nee naa la tàggatoo boo xam ne nag du jeex, ndax nee naa la dañuy dem waaye nag dañuy dikkaat. Di nuyu nag képp koo xamante ne rek yaa ngi ñu doon seetaan. Waaye nag nee naa la tey moom damay daw ba Touba di nuyu sama yaay Càlla Ngom mu baax mi, di ko nuyu bu baax a baax, jata mi ci kees ngañ mi ci caajaay dudu baddu maram dudu Isa jeey nga jaara mi ci dankaan ci yaasin mi ci am gaal. Nee naa la nag danga maa yar yarub gor, boole kook baax lool, yaru lool, am teggin, bëgg ma ba mu jeex tàkk ba yemale woo ma ak dara. Di nuyu Njaaye seen série maas bu baax a baax a baax a baax, di ko jox nag yéegu waayam. Waaye nag di nuyu Xadi Khombole, sama mag jooju nga xamante ni nee laa la man ak yow dañoo yàgg lool. Xadi Caw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa yéeguwaay. Ah, borom Khombole, sama mag ji bëgg ma lool, bëgg Daba. Boo ñëwee Dakar di nga ñëw sama kër, balaa ngay dem kër Mbay Fall sax ne xaaral ma jaar ci Daba. Xadi Caw, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ziar bu baax a baax a baax. Ma nga fee ca Khombole Mbeewaan, di nuyu waa Mbeewaan gépp, di leen ziar bu baax a baax a baax te di leen bëggee. Waaye Xadi Caw, danga maa bëgg waaye maa la raw, fii laa la def sama mag yi, Yàlla na nga am jàmm, gudd fan lool ba njaboot gi di la teral, ñoom sëñ Fàlloog ñëpp rek ci barke Serigne Touba ak Xaadim Rasool. Yow nag dama lay nuyu di la foon bu baax a baax a baax, di leen wax nag jërëjëf, ñu jox leen di daje rek beneen émission ak beneen thème maag Rama docteur Dieg ji.